Dama ci méngoo ak ki nga xam ne moo di Moustapha Diop. Ñu bokk ci pratiquement xalaat. Parce que boo seetee patron de presse yi, souvent ñu ngi ci seen démarche. Ñu ngi ci seen rôle, ñu ngi ci li nga xam ne ci la ñu war a nekk. Mais xam nga, dafa am lu ma faraloon di wax, Khalifa, ci taskatu xibaar yi. Ci bi ñu fi proposé li nga xam ne mooy code de la presse bu bees bi. Dama leen di wax ni leen code de la presse bu bees bii dafa am ñu mu avantageux, mais pas les journalistes. Te li koy firndeel tey, xam nga, le fait ñu indi séparation diggante li ñuy wax patron de presse ak journaliste bi. Alors patron de presse Sénégal fii, pratiquement ñëpp ay journalistes lañ. Xoolal ñi toogoon démb ci seen kaw table bi di def point de presse, ñoom ñëpp ay journalistes lañ. Ñoom ñëpp ay journalistes lañ. Mais ci biir journalisme bi, xëy na am nañ ci yokkute gu tax ñu xëy nekk ay patron. Mais loolu warut a mën a tax ñu fàtte ñoom la ñu doonoon.
Li ñu doon.
Xam nañu car rapide li muy saf ñoom, xam nañu Ndiaga Ndiaye li muy saf. Xam nañu bus li muy saf. Xam nañu coono bi nekk ci doon reporter. Xam nañu coono bi nekk ci weer dee nga fayee ko tuuti. Xam nañu ko parce que ñoom ñëpp dund nañu ko. Donc bu fekkee dañu jiital ñoom seen intérêt bopp, ñoo négocier code de la presse, ñooy négocier ñu baal leen dette fisc bi, ñooy négocier, ñooy négocier. Alors taxawaay bi ci gouvernement bi taxaw, nga xam ne ubbi ay bunt pour ñu def ay jéego. Xam nga, Moussa Bokar Moussa Thiam. Gis naa ko mu def, wala Moussa Bokar Thiam.
Moussa Bokar.
Moussa Bokar Thiam. Gis naa ko mu def benn sortie bu doy waar, boo xam ne vraiment jubluwaay bi mooy faste ay sikkim dëgg. Parce que indi na même numéro bi nga xam ni mooy texte bi président sukkandiku sàkku ci ministère des Finances mu effacer boru média yi. D'accord, mais est-ce que président moo am sañ-sañu effacer fisc média yi, wala dafa war a dem Assemblée nationale? Parce que loolu déjà juriste yi wax nañu ci, werante nañu ci. Moom Bokar Moussa Thiam juriste la, na xool lan la yoon wax ci wàllu boobu. Est-ce que président moo am sañ-sañu tëb tëb baale ay fisc yu doon ay milliards, wala dafa am benn procédure boo xam ne war na fa jaar?
Ñu ci war a jaar.
Donc bu ñu toogee ba jamono ji mu jëlal part média te Bokar Moussa Thiam orchestré ñu tëj signalu Walfadjri, orchestré ñu tëj dagg signalu Sen TV, orchestré plusieurs fois ñu coupé internet ci Sénégal ba kenn mënta am benn connexion. Bokar Moussa Thiam, jamono ji ñu toll, moom noppi rek moo ko waral, noppi kese, parce que démarche bi muy def defu lu dul gën a xam ba taal bi te bàyyi affaire yi. Foog mu am victime, bu ñu waxtaanul foog mu am victime. Ku noppi nag pour doon victime, en tout cas yëgaguñu fu état nekkee victime. Kon bokk am na parole yoo xam ni moment bi muy génn, du pour def ay jéego ci wàllu jàmm, mais pour gën a jaxase la. Bu gën a jaxase boobu amee nag, patron de presse yi foog ni ñoo nekk ci dëgg, ñu entamé guerre bu ñu xamul fu mu jëm, te am ci ñoom ñuy def politique. Ñi fi def, xam nga coow li ci Sénégal, comme ni ko Moustapha Diop waxee, Macky Sall bi mu ñëwee accaparé certaines presses, ñi doon xeex ñëpp mu taf leen ci wetam, def leen ay ministre wala ay DG. Yeneen médias yi mu jox leen pouvoir boo xam ni ku xoolul fi mu xool dañu lay jàppe média bu ndaw di la xeex. Loola nax ko beneen média judduwaat bu mu contrôlé wu, ñu réseaux sociaux yi.
Réseau yi.
Ñu dem ba sama yaay ji am téléphone am nekk fonge limi sax, moom bu ko neexee def édito, parce que ndax bu ko neexee def vidéo joxe xalaatam ci ni Sénégal di doxee. Ki nekk fonge limi nekk ca tool ya, bu tawee taw bu ëpp sax mu def vidéo expliquer waa àdduna bi, waxuma waa Sénégal de, waa àdduna bi yépp ban situation la ñuy dund tey. Xalifa, lépp lu xew Touba, boo duggee ci réseaux sociaux yaa ngi koy gis. Lu xew feneen fu dul Touba mu ngi ci réseaux sociaux yi, tellement gën a gaaw, parce que bul fàtte ni média institution la. Bu dee journal dafa am heure, bu dee quotidien dafa am nu muy génne. Par contre réseaux sociaux du institution, amul waxtu wuñ ko wutal. Saa bu ko neexee génn. Te saa bu génnee information nit ñi déglu ko. Saa bu ñu ko boo defee vidéo ñu xool la. Boo defee audio ñu déglu la. Bu bindee texte ñu lire ko. Donc nag moment bi Macky Sall foog ni def na média bi ci poosam, La beneen presse bu mu contrôlé wul juddu. Presse boobu tey dafa am place am, parce que dafa am ñoo xam dañu xam ne presse classique bi, ay patron de presse yu bëri dañuy caaxaan, parce que dañu cheminoo ak ñoom, màggandoo ak ñoom, toll ak ñoom même génération, gis ne am na beneen moyen bu gën a rapide, bu gën a mën a bu ëpp souplesse, nga mën ca am sa indépendance, di def sa liggéey ca na mu jaadoo, kenn du la contrôler, kenn du la dagg, kenn du la yónnee message, kenn du la wax li nga war a def, kenn du changer sa titre journal. Loolu moo tax ñu bëri dañu bousculer dem ci côté numérique. Mais bu ñu waxee numérique, taxul ñu am licence d'exploitation ci côté numérique, comme dem TDS pour am benn redevance bu ñu wax di fay pour ñu distribuer leen seen image. Non, ils préfèrent des ci digitalisation yi. Nga xam ni ki seen vidéo intéressé donc ñoo leen di xool. Ku la intéressé wul, doo ko xool, doo ko amee, grawul, ça ne dérange pas. Mu contenté wu ci message bi muy véhiculé, donte woon ni cinq personnes la nañu ko dégg. Bu fekkee information la, donte woon 10 personnes la, na leen informer. Ci biir digitalisation boobu, journalistes yi trompé wu ci ak patron de presse yi, parce que bi ñu yëgee nii métier bi mu ngi menacé wu, wala ñoom seen business mu ngi menacé wu, ci la ñu commencé génne ay mots: assainir milieu bi. Assainir milieu bi, nañ ko assainir, nañ ko assainir. Mais booy lu wolof wax, mbay ci sa.
Sa wewu tànk.
Ci sa yow tànk. Lan nga jëkk assainir? Mooy yow kër gi nga nekk d'abord. Nan nga koy assainir rek? Mooy yow ci sa bopp, patron de presse bi, te respecte say employés. Boo amee aide à la presse, ñu gis ci seen bopp ci wàllu formation wala wàllu matériel yu bees yu jënd pour le travail. Bu fekkente ne bii liggéey si nañu, ñu nekk nekk bu baax, mën a am fu ñu lekke, mën a am fu ñuy naane, mën a amee fu ñuy defee seen ay besoins. Bu ñuy dem reportage, nekk ci ay conditions yu baax. Mais li ñu xewaloon Sénégal, boo demee reportage taseeg xale journalistes yi, da ngay xam ni ñii ñu ngi ci ay difficultés. Ñaq délabré seen non mel melokaan boo xam ne da ngay sax yéemu. Ba am benn baat bu saxoon Sénégal, mooy ah, journaliste la, amul xaalis. C'est quoi ça? Parce que loolu patron de presse yi doonoon ay journaliste ñoo ko dugal ci bopp nit ñi, ba ñu foog ñëw da nga war di wax rek. Ñu indi beneen baatu feñak, naan la da ngay liggéey ci biir di fayee ko ci biir. C'est quoi ça? Loolu mooy tu vas accepter la corruption.
Corruption.
Lan mooy liggéey ci biir, fayee ko ci biir? C'est quoi ces histoires? Te yooyu yëpp ci patron de presse yi ñoo ko imposé nit ñi ci bañ leen a fay ay salaires yu baax. Te ñoom ñoo la gën a xam ni liñ leen di wax ci wàllu taxe yi wala impôts yi ñuy dagg ci salaire liggéeykat yi, bu ñu leen waxee ne versé wuñu ko, versé wuñu ko. Waaw, bu fekkee nit ki dafa ne da nga ma ameel, nga ni ko ameelu ma la tus, ba noppi dëkkee koo attaqué. Dama naan waa Sénégal gi nga xam ne yéen a yilif nguur, yilif média, parce que Sénégal c'est le peuple. Bu dul woon existence peuple, média du am, nguur du am. Nga ni askan wi, yéen ñu yilif, kon ñi ni amee luñ ñu te dëkkee saboté liggéey bi ñuy liggéey pour yéen. Maintenant fii ne yaa ngi ñu amee nañ ñu, bien sûr. Lan mooy secret fisc? Kañ la fisc nekk fekk secret? Kañ? Te ay patron de presse taxaw di brandir ay feuilles yu wane ni ñoom fay nañu ba noppi. Xanaa kon loolu secret la? Ay patron de presse taxaw di brandir yeneen ak yeneen, xanaa loolu kon loolu secret la?